Saa yu ñu nekkee ci weeru koor, dañuy gis lu bari ci askan wi di jëfandikoo soccu. Ci noonu yenn ci jaaykatu soccu yu nu bëggoon a tàllal sunu micro gàntu lu nu mel. Waaye ndaw lii di ab chauffeur moo ngi nuy wax lu tax mu taamu soccu.
Lu tax may gën a soccu de moom, parce que wax naa la lii mooy sama boros. Day tax encore sa gémmiñ du xeeñ, day tax encore sa daa baax daal si nit daal. Wax dëgg fa Yàlla moo tax may soccu quoi, loolu rek laa tàmm quoi. Waaw, tàmmu ma nag encore di boros quoi, lii daal mooy sama boros.
Bu ñu sukkandikoo ci waxambaane bile, soccu nekk na lu am solo.
Waaw, socc moom dama faral, dama am habitude di socc quoi. Ba socc moom sama bëgg-bëgg la moom. Depuis ba may nekk xale moom, wax dëgg fa Yàlla, socc moom sama yaay sax daan na ma wax naan wallahi azim ak koor gi ma koor damay nalaw di sax socc. Socc moom dama ko yàgg a bëgg. Tamit li tax ma gën a bëgg socc tamit, bi ma demee ba màgg ba xàmmee, mooy ki nga xam ne mooy gën gi mbindeef, Seydina Mohamed. Dama déggoon na da ko farataloon, daa bëggoon socc. En plus baaxoo nañ tamit ci mag ñi naan weeru koor booy faral di socc, sa gémmiñ day am xet gu neex. Xet gu neex googu, su ma juumul, danoo wax ne malaaka yi dañ koy taamu ci yow daal. Waaw, loolu moom dégg naa ko ci socc daal ak leneen leneen. Socc daal ngëneel la daal.
Soccu doon lu am solo, rawatina bu ñu wooree. Bu nu sukkandikoo ci ni ñu dénk sunu micro. Lu nu mel sax tax jaaykat yi di ci gis seen bopp bu baax a baax.